Ça va être moi. Mbooloo mi fi teew, maa ngi nuyu kenn ku si nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara si takkusaanu ajuma ji nga xam ni waxtul ijaaba la, di ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas. Wala fi dañ ni lu ñëpp moom, ñëpp a ko bokk. Pétrole bi ñun ñëpp a ko moom, pétrole bi ñun ñëpp a ko bokk. Te looy def lu ne na nga fexe ba xam ñi nga ko seqal ñan la. Lii ngeen ci def, ñun ñoo ko seq. Doo xamee ñi ko seqal ñan la, nga fexe ba nga gis ci seen bopp. Man lii ngeen di def, gis naa ci sama bopp. Dafa fekk ni rek fii ñu toll dañu war taxaw taxawaay bu dëgër a dëgër. Man dëkk naa pendant 27 ans dans un pays producteur de gaz et de pétrole, muy Arabie Saoudite. Waaye ñii li nu nar, su fekkee ni bàyyi na leen, famille Macky Sall ak Marième Faye Sall ñooy akimoo pétrole be gaz bi, dërëm bi du génn gaal gi. Léegi nag tey jii lañu war taxaw. En 2016 waxoon naa leen que nan la ñuy def ba di jëriñoo pétrole beeg gaz bi. Waxoon naa ni noonu dem si pays yu nga xam ne bii gaz beeg pétrole bi, c'est pas une malédiction, c'est une bénédiction, tel que le Pérou, tel que Lima. Ñu seet nan la ñu fexe ba am seen gaz, ñëpp di ko jëriñoo. Fii ñu toll nag mën nañ ko def, na ñëpp taxaw. Ce n'est qu'un début, continuons le combat.